Chers internautes yu Enquête 221, dal leen jàmm, dal leen jàmm ci seen buzz du jour. Seen buzz du jour tey, li ci gën a fës bokk na ci coow bi nga xamante ni dar na Fa Aïdara gannaaw ba ñu ko invité ca 2STV. Kàddu yi mu fa yëkkati nag jur na coow ci réseaux sociaux yi ba ñu koy xarab. Loolu yëpp nañ ci dellusiwaat, gënu ko yaatal, yaatal tamit coow li nga xamante ni dab na soxna si nga xamante ni moo sànni woon doomam ji ci benn bassin ba nekk ca Caaroy Kaw. Ca Caaroy Kaw moom nag mujj nañ ko jàpp, police mujj na ko jàpp ba déglu ko. La mu expliqué ne lépp yaayam moo ko waral. Dinañ ci dellusiwaat, gën ko yaatal, gën a yaatal tamit ci coow li nga xam ne moo nekk ci Lac de Guiers 2 ak Eumeu Sène. Lan moo waral seen coow li yàgg lool ba sax dépassé mbiru combat de lutte, mais jëm ci yeneen i affaire? Loolu yëpp nañ ci yaatal léegi. Yaatal tamit coow li nga xamante ni moo nekk ci diggante Sadio Mané ak Mohamed Salah gannaaw seen match bi ñu génn, te moom Sadio Mané ba ñu ko génnee mu mujjoon mer. Lan moo tax mu mer? Lépp dinañ ci dellusiwaat, gën ko yaatal, jeexalee ko ak Selbé Ndom bi nga xam yëkkati na ay kàddu jagleel ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy góor jigéen ñi. Kàddoom yi nag donte rafetul, waaye ñu bëri am na nu ñu ko gisee. Loolu yëpp nañ ci ñëwaat, bu leen taaxirloo tuuti ñu yaatal. Mbokk yi, balaa ji yaatal seen buzz du jour, ñu njëkkee ko ak situation Covid 19 bi. Niki tey ci altine ji, lu tollook 1404 tests def nañu ko. Ci biir 1404 yooyu, 121 cas positif la ñu am, 52 ñu nekk cas contact, 69 cas communautaire tasaaroo ci Sénégal. Touba am ci 5, Maristes am 4, Yoff 4, Dahra am 3, Dakar Plateau am 3, Diamniadio 2, Grand Dakar 2, Liberté 6 2, Linguère 2, Mbao 2, Matam 2, Mbour 2, Ngor 2, Nord Foire 2, Podor 2, Richard Toll 2, Rufisque 2, Sacré-Cœur 3 2, Sicap Mbao 2, Thiès 2, Almadies 1, Amitié 2 1, Benn Tali 1, Bopp 1, Fann Résidence 1, Fatick 1, Guédiawaye 1, Keur Massar 1, Koki 1, Liberté 4 1, Liberté 5 1, Mamelles 1, Mermoz 1, Ouagou Niayes 1, Ouakam 1, Parcelles 1, Pikine 1, Point E 1, Sud Foire 1, Zone B 1. Ci fàttali nag, niki tey ji rek lu tolloog 20 cas ak juróom benn la ñu am ci ay cas grave, waaye niki démb rek compté nañu lu tolloog juróom benn décès. Lii nag nekk loo xamante ni nii saa su nekk ñu seetlu ko ci mbas mi ci weer wi ñu toll ne li ci ñàkk ci bakkan bari nañu lool. Niki démb rek juróom benn nit ñàkk nañ ci seen bakkan gannaaw ba feebar bi nga xam ne mooy mbas mi di Covid 19 nekkee ci seen yaram. Mbokk yi, xanaa di fàttali rek ñu gën a bàyyi xel ci mesure de barrière yi tey moytu mbas mi di Covid 19. Ñu yaatal seen buzz du jour, njëkkee ko ak soirée dansante bi nga xamante ne ni amoon na ci week-end bi. Niki démb sax ci dimanche bi la police daal di dem tas ko. Mbir mi nag mu ngi xewee woon foofu ca chez Jaraaf nekk ca Almadi. Ñoom nag dañu amaloon benn soirée boo xam ne ay booru 1 heure du matin jàpp 2 heures du matin lañ ko amal ci guddi dimanche gi jëm altine. Li ni mel nag ci jamono boo xamante ni dañu interdire rassemblement yi, rawatina ci bërëb yu mel noonu di taal ay musique, rawatina nag di fa def ay soirée. Tax na police dem fa tasaare leen, jàpp d'abord ki nga xamante ni moom mooy jiitu bar boobu noonu ak tamit ay fukki nit yoo xamante ne ni ñoom itamit ñëwoon nañu assister soirée boobu. Soirée yi nag jamono ji ñu toll nii dañu koy aaye ndax lii di mbas mi di Covid 19. Boîte bi ni mel nag, ba ñu fa demee xamal nañu ne dafa feesoon dell nit. Di fàttali ne mu ngi nekkoon ca diwaanu Almadi ci dimanche bi ñu kenn la woon, nekk soirée boo xamante ne ni dañ ko mujj yàq gannaaw ba fa police wàccee daal di jàpp ki nga xamante ni moom moo di njiitu baar boobu. Continuer seen buzz du jour ak coowuk Fa Aïdara mi nga xamante ne ni coow topp na ko ci réseaux sociaux yi gannaaw sortem bi nga xamante ni def na ko ci 2STV. Internet yi nag jamono ji bàyyiwuñ ko benn yoon ndax rek faute de communication bi mu def gannaaw bañ ko posé question di ko laaj ban comportement lay am par rapport ak message yi nga xam ne dañ ko koy def ci réseaux sociaux yi, moo xam TikTok, Facebook, WhatsApp ba sax ci Messenger. Waaye moom Fa Aïdara li mu tontu daal moo tax ba internet yi mer. Boo demee ci page Facebook am, dem ci yeneen compte am yi nga xam ne ñoom ci réseaux sociaux yi, moo xam TikTok la ak Instagram, ñoo ngi koy yàq lu mel ni xeme, ndaxte moom li mu tontu ci question boobu moo di: man taluma ñi nga xamante ni ñoom ñoo di commentaire, donc mënuma leen a tontu. Mel ne daal ñuy négliger ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy suivre. Dem na sax bay wax ne lijjanti wuma leen. Kon nag ak façon ba nga xamante ni la ko waxee moo tax ba internet yi jàpp ko ci réseaux sociaux yi di ko yàq lu mel ne xeme, di ko xamal ne moom Fa Aïdara dañu toppee wuñu ko lenn lu dul rek li muy def. Donc bu yëgul nag ñi nga xam ne ñoo koy suivre, su boobaa dañu koy bàyyi. Tey jii nii boo leen demee ci compte TikTok am, commentaire ya mu ngay taqarnaase, ñu koy yàq lu Mel ne xamee gannaaw ba ñu ko invité ca 2STV, mu yëkkati woon ay kàddu di tontu ci commentaire yi nga xam ne lañ koy defal ak i message, muy xamle ne moom li mu yor ci ay message bari na lool, waaye tontuwu ko ndaxte amul temps bi te tam amul jotu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di message. Te lu ëpp sax ci ay message yi nga xam ne dañ ko koy envoyé, moom manager am ci boppam moo koy tontul, moo koy liir, yenn ñi lay tontu, yenn yi mu bàyyi noonu. Lii la Fa Aïdara xamle. Moo tax ci réseaux sociaux yi jamono ji moom daal moo yore buzz bi, ndaxte topp nañ ko di ko tontu lu mel ne xeme, ndaxte rafetlu wuñu benn yoon kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Internet yi nag li ñu jàppoon moo di Fa Aïdara mënoon na tontu ca na mu gën a rafetee, wala sax mu jéem a zappé li nga xamante ni moo di question boobu, waaye nii mu tontoo daal faute de communication dëgg la def. Moo tax baaluñu ko benn yoon, topp nañ ko di ko yàq lu mel ne xeme. Seen buzz du jour bokk na ci tamit xale bi nga xamante ne nii amul lu dul 2 weer ñu sànni woon ko ca bassin bi nga xamante ne nii moo nekk ca Ñetti Mbaar ca commune bu Djiddah Thiaroye Kaw. Moom xale bi nag Yàlla moo ko suturaal, ndaxte dañu koy teg matul sax ay waxtu ñu daat ko fay gis. Gannaaw gi la sapeur pompier ñëw jël ko. Li ni mel nag bi mu amee, après enquête ubbeeku na ci ba sax ñu mujjee jàpp yaayu xale bi. Moom nag bi ñu ko yóbbee ca enquêteurs yi di ko enquête, la mu xamle moom moo di moom mu ngi amee 23 at. Moom xale bu jigéen bi nga xamante ne di moom moo sànni woon foofu doomam, bi ñu ko arrêté ba di ko laaj lan moo tax mu def li ni mel, li mu xamle moo di lépp way juróom bu jigéen la, parce que mosul bëgg mu ànd ak copain bi nga xamante ne ni moo ko biiral ñi ki tey. Te copain bi nag bokkuñu ñoom ñaar diine, ndax catholique la, teewul moom la bëgg. Te yaayam bu yëgoon ne jamono jooju ëmb na ba am doom, jamono ji da koy rey. Lii moo tax mu daal di sànni doom ji pour mën a delluwaat seen kër. Lii la xale bu jigéen bi xamle. Gannaaw ba mu ëmbee lu tolloog 9 weer, wasin daal di jël xale bi sànni ko ca ñag ba fa nga xamante ni moom moo di bassin de rétention ba nekk ca Ñetti Mbaar ca commune bu Djiddah Thiaroye Kaw. Mbokki seen buzz du jour di continuer ko ak coow li nga xamante ni moo ñeel mbas mi di Covid 19 ak ministre de l'Intérieur, mesure yi mu ci jël, waaye tamit ministre de l'Éducation daa di bëgg di rattraper li nga xamante ni moom moo di li xewoon daaw ci année scolaire bi, ñeel pause bi nga xamante ni defoon nañ ko ci école bi ndax rek mbas mi di Covid 19. Ministre de l'Éducation sàkku woon ci enseignants yi ak élèves yi ñëpp ñu duggaat ci école yi ci atum ren ji, bañ a am vacances su Noël. Waaye nag ci jamono boobu ñëpp dinañ ko am ba mu des cours Sainte Marie de Hann. Ñoom ji nga xamante ni di sukkandiku wuñu à 100% ci état, dañuy amal ñoom seen vacances. Jamono ji sax ñoo ngi ci vacances, ñoo ngi ko war a jeexal sax le 4 janvier. Ñoom nag gannaaw ba nga xamante ni nii njiit ministre de l'Éducation dafa ñaanoon ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci école bi ne année scolaire u ren bi, gannaaw ba daaw dañu tardé lu bari, nañu rattrapé ren année scolaire u daaw bi, daal di def li nga xamante ni moo di premier semestre du 12 novembre au 30 janvier, daal di def benn pause une semaine rek ci 30 janvier jàpp 8 février. Ñoom waa cours Sainte Marie de Hann ñoom respecté wuñu règlement bi ni mel. Ñoom seen règlement bopp la ñu yor, maanaam daal jamono ji ñoo ngi ci seen vacances ngir mën a delluwaat ci école yi le 4 janvier. Ndax lii dina am impact ci njàngum xale yam déet? En tout cas jamono ji daal li ñu seetlu moo di ñoom respecté wuñu li nga xamante ni moom moo di règlement bi ministre de l'Éducation tëral ngir dabaatal xale yi nga xamante ni dañoo ñàkkoon daaw seen temps ci njàng mi ndax mbas mi di Covid 19. Rattrapage bi ñu bëggoon ko def ci atum 2020 2021 bi nga xamante ne ni du ñu am feetu Noël, du ñu am feetu Pâques. Mbokk yi, seen buzz du jour tamit dinañ ñëw ci coow li nga xamante ni moo nekk ci diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers 2 gannaaw ba seen combat bi taxawee. Ki ko taxawal nag du kenn ku dul Gaston Mbengue mi nga xam ne yàgg na di tëgg ay combat yu mag. Combat bi gannaaw bañ ko taxawalee ba léegi dafa bëri coow. Coow li nag dafa mel ne dafa am lu ci laxasu. La ca laxasu nag tey ji lañ leen di leeral, ndaxte bu nu sukkandikoo ci 50 Cent bi nga xamante ni di ñëwoon na ci conférence de presse bi nga xam ne collectif 100% Géejawaay ñoom ñoo ko organisé woon. Mbër mi di 50 Cent di leeral ne diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers 2, seen coow li yëpp benn marabu moo ko waral, maanaam benn sëriñ boo xam ne ñoom ñaar ñoo ko bokk. La Eumeu Sène dafa demoon daal di yàq deru Lac de Guiers 2. Lii moo indi coow li ni mel. Lee taxoon nag Eumeu Sène jógoon di weddi, Lac de Guiers 2 tamit tontu ko. Coow li boobu ba léegi nag dañuy seetlu ne dafay gën a yaatu, ndax dina mujj ci ca yoonam déet? En tout cas daal bu ñu moytuwul lu ne xaj na ci si diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers 2. Del seen bës du jour ak coow li nga xamante ni dal na Selbé Ndom gannaaw ba mu doon xarab ñi nga xamante ni ñoo di góor jigéen yi. Selbé Ndom Yëkkati ay kàddu yoo xamante ne nii réseaux sociaux yi ñu bëri rafetlu wuñu ko, donte la mu ca wax am nañu ko jàpp ne dëgg la, waaye na mu ko waxee daal rafetul dara, ndaxte jàpp na ne moom Selbé Ndom ne góor jigéen ñi amuñu benn njariñ ci dëkk bi. Képp koo xamante ni daal dafay réclamer wu ne góor jigéen la, li war ci ñoom moo di ñu jàpp ko, dagg ay awraam, ndaxte en tant que góor warul mën a réclamer wu ne góor jigéen la. Lee tax Selbé Ndom di sàkku ci képp koo xamante ni di daal gis na ne kii day wuyoo ne góor jigéen la, mu dagg ay awraam, dina tax ba ñu daal di wàññi limu góor jigéen ñi fii ci Sénégal. Kàddu gi nag nii laa ko waxee, waaye moom na mu ko waxee dafa jaar ci digg bi ci awra góor yooyu. Loolu tax nag réseaux sociaux yi ñu bëri ñaawlu kàddoom yi, donte mën na am wax na dëgg ne lii solution la pour wàññi limu góor jigéen ñi fii ci Sénégal. Seen buzz du jour, ñu jeexalee ko ak coowu Sadio Mané mi nga xamante ne nii amoon na problème ci match bi nga xamante ne nii footballoon nañu ko ci pelouse bu Crystal Palace. Sadio Mané nag dafa meroon gannaaw ba ñu ko génnee, donte dugaloon na benn but, daal di def benn passe décisive, waaye Sadio Mané génnee ba ñu ko génnee dugal Salah, naqari na ko lool. Li waral li ni mel nag moo di moom dafa toog lu tolloog 8 match yoo xamante ne nii moom Sadio Mané dugalul but, mu bëggoon ko rattraper ci match bi ak match yi nga xam ne moo nekk ci kanamam. Moo tax bi ñu ko génnee bettoon na ko lool. Ñu ko remplacer nag moom moo di Mohamed Salah, moom mi nga xam ne bi mu dugalee sax dafa faf doublé. Sadio Mané nag mer ba futtu la def. Gannaaw gi nag seen coach bi nga xamante ni moom la ñuy wax Klopp, moom tontu na ci question bi gannaaw bañ ko posé, di ko laaj naan Sadio Mané jëfam ji mu def ci terrain bi, ndax yow da nga koy metti loom déet? Moom nee na du ko metti lu, ndaxte jëfi góor dëgg la def, te tam vraiment joueur la boo xamante ni nii nitu kase la. Donc fallait que mu agiré nii, parce que tamit lu normal la bu jàppee ne warul mën a génn, waaye ñun dañu yor équipe boo xamante ne nii kenn ku ci nekk am nga place pour jouer. Lii la Klopp daal di xamale ci situation bu Sadio Mané bi. Sadio Mané nag, ci fàttali, moom 5 buts la am ci jamono boo xamante ne nii Mohamed Salah am na 12. Lii nag di firndeel ne moom statistique am jamono ji xaw na taggatémbe lool, moom Sadio Mané, par rapport ak daaw. Moo taxit match yi nga xamante ni la jëm dina ci farlu lool pour mën a rattraper li nga xamante ne nii moom la manqué ci ay but, ndax jamono ji Mohamed Salah, donte ñoo bokk équipe, waaye rawee na ko lu bari. Mbokk yi, continuer leen di abonné ko bàyyi xel seen chaîne YouTube bi di Enquête 221. Seen buzz du jour dina dellusiwaat suba, incha Allah.